Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu am bànneex rek di dalal nag beneen ndaanaan boo xamante ni ni ma ko waxee rek, duñ ne gan la ci làmb, parce que yàgg na ànd ak ay promoteur te ñuy tëgg làmb ba Yàlla def mu beru, tëggoon journée boo ma am solo fële sa Tëngéej, ñu naan ko Moussa Gueye wala nga ne rek borom MG Production. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Boucar, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal yàmm jàmm, di jaan jàmm yàgg si réew mi. Di nuyu sénégalais yëpp, di leen baalu àq si weeru koor gi nga xam ne moom lañ dëgmal. Di ñaan jàmm, yàlla na jàmm sax si réew mi, yàlla na jàmm yàgg si réew mi. Koor gi nga xamante moom lañ dugg, lépp luñ si jaamu Yàlla, yàlla na ko suñu borom ful si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mu nekk nag loo xamante ni ma ko waxee rek, gan bu ama ama am solo. Moussa, sa journée bi passé, naka nga ko dundee?
Waaw Boucar, journée bi sant nañ si borom bi bu baax, si ni amateurs yi ñëwee ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbi si alhamdulilahi rabbil alamin. Mbëri aussi bëri si fair play ba coow amul si bés bi.
Bëri si jàmm ak salaam.
Bëri si jàmm ak salaam. Combat yi nekkoon ay combat yu gaaw, ay combat jànq, macha Allah. Tàkkusaan boobu noonu, lu gëj a am si làmb am na si tàkkusaan boobu, mooy làmb ji commencé na si heure bi mu war a commencé, mais 18h45 grand combat bi jeex na. Ba amateur yi fi ñëw ñëpp am contentement ñibbi si jàmm ak salaam ci bi muy leer. Loolu rek doy na satisfaction si wàllu organisation.
Fi mu toll nii nag, fan nga jëm?
Waaw, actuellement ñu ngi si waajtaay di xool, mais y a un problème de date actuellement. Mais Waaw, date yi dafa saturé.
Dafa saturé.
Mais ñu ngi xool ndax dañuy génnaat décentralisé, génn hors de Dakar pour tëggaat fin ju kii saison bi. Si loolu daal lañ nekk di waxtaan daal avec toute l'équipe de MG Production. Ñu ngi ci loolu.
Lutte simple la nekk wala lutte avec frappe?
Waaw, lutte simple moom foog ma def ci benn tàkkusaan balaa saison bi di tëj.
Balaa saison bi di tëj.
Mais lutte frappe bi tamit bëgg naa defaat beneen journée daal ci fin saison bi.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Naka nga gisee doxalinu làmb, ni làmb di doxee jamono ji nii, en tant que acteur làmb nañ ko mën a waxee?
Waaw, làmb ji actuellement nu muy doxee nii.
Daa mel ni combat yaa ngi taxaw de.
Waaw, combat yaa ngi taxaw bu baax, combat yaa ngi taxaw bu baax. Di sant Yàlla tamit si lii mbër yi nga xamante ni ñu ngi entraîné, di daj ay coono yu métti, di gis ñu leen tëgg. Parce que nit mën na entraîné te doo am ku la tëgg.
Dëgg la.
Mais nit ki tam lii tax ñu di la tëgg, yaa koy liggéey. Parce que bu la promoteur wóoloo ba woola si tàkkusaanam, ba waxtaan ak yow ba d'accord ci kàddu, war nga ko mën a delloo pièce bi. Mooy lan? Nga fexe mobiliser si tàkkusaan boobu ba mu am si yow satisfaction.
Surtout loolu.
Ba moom mu mën la tëgg, wala bu la mënul tëgg, keneen ku ko sut loxo ñëw tëgg la.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon bëri aussi nañuy jàppale promoteurs yi si côté boobu nag, comme te sponsor amatul ci làmb.
Promoteurs yi.
Loolu dafa am solo.
Dafa am solo.
Waaw.
Côté mobilisation bi, ma bëgg rek ñu waxtaan tamit benn combat boo xamante ni mën na ne combat jànq la, combat coow, muy Reug Reug Sa Thiès. Reug Reug sax ba mën nañ ne depuis une semaine ngi nii, journaux yi chaque jour ñu wax si. En tant que amateur lamb, waaye en tant que kuy dund lamb, combat Reug Reug Sa Thiès, sa analyse bu gàtt rek.
Waaw, combat boobu ni ma koy analyser mooy combat bu Sénégal bi yëpp bëggoon la. Muy combat bu xamante ne bu mbëri respecté tàkkusaan boobu, combat du ko dàq ci histoire u làmb.
Combat boobu.
Waaw, lii waral loolu. Reug Reug ku ko mës a xaar ci làmb daan na la.
Maanaam boo taxawee di ko xaar.
Boo taxawee di ko xaar, ba mu def round d'observation Ba manœuvre la.
ba manœuvre la.
Su ñëwee daan na la. Parce que am na avantage bu mu am ci mbër yenn yi di ñu amul. Mooy formation bi mu jaar INSEPS, équipe nationale day defar mbër. Dafa ko professionnaliser. Bu defee lecture si round d'observation ba pare, bu ñëwee làmb ji day jeex. Sa Thiès nag, kenn du naataan la mën a bëreem. Tàkkusaan dépassé wu ko. Te ña koy yeb dañu mat encadrement.
Yàgg ci làmb.
Yàgg ci làmb. Te bu dee côté doole, Kenn ëppul sa morom doole.
Néewul kattan, mais maanaam par rapport ak Reug Reug, par rapport ak fi mu jaar ci mbapat, ni nga ko waxee. Jaar équipe nationale, jël na drapeau chef de l'État, ay CEDEAO, fu ne tey dem na fa compétir. Ni ma koy waxee rek, nee naa leen maanaam lamb moom mën nañ ne bu nekkoon livre, mën nañ ne Reug Reug jàng na ko ba mokkal ko, parce que depuis mbapat dafa am lu mu liggéey ci làmb, maanaam si par rapport ak fi mu jaar ci bëri.
Waaw, bu dee kaaw Reug Reug, képp kuy amateur te suivre làmb da ngay nangul ne Reug Reug si historique gu làmb, li mu fi def nit defagu ko fi.
Da nga koy nangul champion.
Da nga koy nangul champion. Mais ngelawaay, est-ce que moom dina nangul adversaire am bi muy dajee champion?
Est-ce que dina res jox adversaire am cër?
Cëram. Foofu la mbir mi nekk.
Mais
te loolu gëm-gëmu mbër la.
Waaw.
Nit ki am nga droit ne kuy takk ngeem maa la mën.
Maa la mën, gëm-gëm.
Te ba mu ko dalee wax ba léegi mu koy jëfe ci ay tàkkusaanam. Mais ki muy dajal bii paa dafa am lu mu mëne moom tamit. Lépp lu nekk ci kanamam gëm na ni mën na ko faagagal. Léegi nag la ca des mooy sa liggéey ba.
Combat yu bëri yu mu ñàkk sax moom Sa Thiès, ñu bëri dañuy naan ne excès de confiance moo koy yóbbee mu koy ñàkk.
Effectivement, excès de confiance moo ko xañ ñaari tàkkusaan yi nga xam ne bëri na ko ak ay moroomam.
Ñu daan.
Tollox ñoom doole. Parce que ñu mës a tolloo doole yëpp am na si ñoom difficulté.
Moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès. Mais ku mu ëpp doole, geesu la. Da lay daan romb.
Da lay daan romb la. Mais am nga yaakaar ne Sa Thiès moo ëpp Reug Reug doole?
Lamb ji nag, côté doole, mënaguñu ko juger léegi. Parce que Sa Thiès, ki koy encadré, di entraîneur am bi ko yor, di Guy Soumaré, amul moniteur bu ko dàq entraîné ci Sénégal. Musul indi mbër wala mu préparé mbër.
Ñu ne amul doole. Ñu ne amul doole.
Ñu ne amul doole. Guy Soumaré bu olympique.
Bu olympique.
Li ko dalee si Baye Pël, dalee ko si Modou Lo, ba ci période bi mu yoree Balla Gaye, Sa Thiès musul indi mbër si làmb ñu ne mbër bi ñàkk na doole.
Yor na fi Ama Baldé.
Yor na fi Ama Baldé tamit. Musul indi mbër ñu ne mbër bi ñàkk na doole.
Ñàkk na doole.
Kon nañu sóor ni bu préparé Sa Thiès préparation bi ci war.
Bu war ci moom.
Si 11 mois de préparation comme ni ñu ko waxee, doole moom kenn du ko naatable.
Doole kon du ko naatable.
Waaw.
Reug Reug par rapport ak doole li doon sax, gis nga ne andi woon na doole, andi masse bu rëy digganteem ak guy gi, waaye dafa mel ni dem na si Dubaï. Parce que moom en général bi waajal combat MMA da ngay gis mu dem Dubaï wàññeeku pour mën a rétrécir, parce que foofu noonu tamit MMA bi dafa am poids bu muy laaj.
Waaw, parce que bu dee ci kaaw Reug Reug, Reug Reug actuellement ay professionnels ñoo ko encadré. Te mat Reug Reug, man ni ma ko gisee, ba si nutrition am, la muy lekk sax dañ ko koy tàggatalal fu mu toll nii. Loolu moo koy permettre muy mën a balancer poids am, di ko yéegal wala di ko wàcce ni mu ko bëggee.
nu mu ko bëggee.
Te loolu nit bu ko demee ba mën ko, chaque événement bu lu tàkkusaan ba laaj Da koy def ci poids bi.
da koy def.
Mais ci kaw poids bi ñuy seet ñoom ñaar ak doole bi, dafa am benn clé boo xam ne foofu la avantage bi di nekk ci ñaari mbër yi, mooy vivacité bi ci tàkkusaan boobu.
Vivacité bi si takkusaan boobu noonu.
Ku si perdre repère wala rapidité, say mbokk ñëw làng la nga ñibbi.
Yaakaar naa ne nag rapidité kenn du ko wax Sa Thiès, rapidité kenn du Parce que Sa Thiès, ku seetaan digganteem ak Nees, ni mu jargandaloo ko moom, bëreeg moom, xam ne bëreekat la.
ko wax Reug Reug. Macha Allah ci wàllu rapidité.
Combat ak Siteu, gis nga ni mu bëree moom Sa Thiès.
Sa Thiès, loo ko bëgg wax ci làmb, jàpp ko gën a lépp. Bu jàppee mu bëri. Waaye bu jàppul, foofu la coow la nekk.
Foofu la coow la nekk.
Te Reug, ku mu mës a jàpp xaj na la jàpp. Fa ngay bëggee jàpp day fàkk say mbokk ñëw war laa jël se.
Fa ngay bëgg a jàpp.
Ñaari sew sew yooyu moo ci am.
Ñaari sew sew ñoo si am. Nañ ko tagg foofu noonu. Xam naa ne ni ñu koy waxee rek, combat la boo xamante nii tey yaakaar naa ne tey mën nañ ko di analyser fii ba suba. Parce que dañu bëri ay points communs. Muy maanaam nekk xale, nekk ndaw, mën a bëre, am doole, ba pare nekk ay mbër yoo xamante ni tey technique yu technique lañ, macha Allah. Waaye am beneen débat bu ma bëggoon ñu dugg rek. Muy maanaam tey wàllu pay per view en tant que promoteur. Parce que gis nañ ne am na ñu bëri ñu koy dénigrer. Surtout nag ci combat bi passé nii. Sa gis-gis bu gàtt rek si pay per view en tant que pay per view.
Waaw, en tant que pay-per-view, dafa am loo xamante ni foog nit ñi ñu leeral ko, askan bi xam ko. Parce que wàllu pay-per-view Sénégal bu ñu ko xamee, seen affiche a tax. Te seen première année bi ñu ñëwee, amoon na problème.
Amoon na lacune diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Ak Gris Bordeaux. Mais bi ñu jógee si loolu, yokkaat nañ seen jàngat ak seen xam-xam. Ba tey ñi doon suivre di jënd code si pay-per-view ñëpp amoon nañ si satisfaction.
Miin nañ ko grâce à seen affiche.
Grâce à seen affiche. Nañ leen ko nangul. Mais nag Sénégal lii fi am la. Ku créer dara ñu seetal la concurrence.
Ñu seetal la concurrence.
Yàlla dafa def na concurrent bii dugg si événement bi, moom moo échec ci pay-per-view bi.
Moo échec.
Looloo waral amateur yëpp bi ñuy woote, seen affiche lañ doon woote.
Di dal seen kaw.
Di dal seen kaw. Mais seen affiche Li nga xamante ni waroon na ko def, def na ko. Bi mu defee ay lacunes, fexe na ba progresser ba nekk actuellement au sommet ci wàllu pay-per-view.
Nekk au top.
Au top, kenn du ko werante. Kii ñëw nag mu maîtriser gul. Erreur am na. Moom na xool nan la war a def ba jànge jiwaat ba fexee ñëw au sommet. Mais nag promoteur bi nga xamante tamit moo tëgg làmb ji, bu ñàkkee sponsor, amul lu muy sauver journée.
Amul Jàppale day def pay-per-view sax.
C'est obligatoire mu def pay-per-view.
C'est légitime.
Légitimité la. Te boo moomee sa événement, yow yaay xool nan nga koy organiser pour mën a couvrir sa ay frais.
Pour mën ci génn.
Te loolu mooy li am ci suñu diggante Pape Gaston ak li nga xamante moo am ci coow li fan yi li ngay dégg nii. Mais jarul kenn du ci sore.
Jarul.
Parce que la tax ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañ te réeroo ñu.
Te réeroo wuñu.
Bu ñuy toogaat di naan ataaya di kottante.
Kenn du yëg.
Lu si waaye waxat yaa cay ñaaw.
Noonu la demee. Di nuyu nag Luc Nicolaï de passage rek, moom mi nga xamante ni tey du ñu ne moom mooy le précurseur de pay-per-view, mais moom mooy moo njëkk a nangu def pay-per-view si événement am. Di ko nuyu, di ko ziar de passage. Waaye ni nga ko waxee la rek, Père Bécaye Mbaye référence la, di ko nuyu de passage, di ko ziar. Père Gaston tamit yàgg na ci làmb. Ni ñu ko waxee tout le temps rek, ñoom ñaar moom, man depuis ba coow li juddee jéemi ma sax dugg parce que tuuti nañ si.
Ku ci dugg.
Waaye ni nga ko waxee la rek, tey ñoom ñaar fi ñuy daje juboo, waxtaan juboo, kenn du ko fekkee. Kon ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne ni ñu ko waxee, réeroo rek moo am. Parce que il paraît que avant Bécaye di démarrer émission am sax, déggante ne ak Gaston téléphone. Kon quoi que kon ak lu mën a xew tamit ñoom nañ leen bàyyi daal, ñoom dinañ gérer seen problème bopp.
Te muy dëgg.
Waaye ni nga ko waxee te rek, sponsor yi dañoo raar ci làmb ji. Gis na ne sponsor yu bëri dañ daan ñëw di fere ay xaalis. Am na ay opérateur économique dañ daan ñëw, ni ko Gaston waxee, dañ daan ñëw jox ko ay 600 millions mu tëgg ay journée, di fay lamb, di fay mbëri ay somme yu colossal. Xam nga di ko teg direct. Mais bu fekkee ne loolu amatul, ki ñëw investir xaalisam day xaar retour d'investissement. Kon yaakaar na ne te gars yi gis nañ ne si pay-per-view peut-être la ñuy foraatu as tuut ak billetterie yi.
Waaw, xam nga côté pay-per-view, askan bi aussi foog ñu nangul promoteur yi. Parce que nit ki bu demee bay investir, bëgg na si retour.
Bëgg na si retour.
Te dafa am loo xam ne ñun dañ ko commencé baaxoo. Mooy lan? Seetaan te doo fay.
Seetaan te doo fay.
Te loolu dafa war a jeex.
Dafa war a jeex.
Jamono weesu na foofu. Nit ki lay bëggee, donte la benn seconde la lay bégal, war nga ko mën a jox wàccuwaayam.
Mais fii pour ku bëgg a connecté, ku bëgg a du WhatsApp sax di nga jënd connexion.
Ku am sa coro booy audio, WhatsApp. Ku am sa soxla booy dox, WhatsApp.
Di nga jënd connexion.
WhatsApp tax na kenn doxatul, kenn dematul fenn. Ku bëgg a jokkoo kii nekk Europe wala kii nekk Amérique, WhatsApp. Donc pourquoi pas ki nga xam ne day jël benn tàkkusaan dimanche, nga xamante nit ki moom la am pour noppalu, toog en famille. Munoo dem stade, nga bëgg a partager ak sa famille, jënd benn code, seetaan ko ci télé bi, bég si kontaan, seetaan cosaan, seetaan làmb. Kooku jëndal ko pay-per-view, noppal promoteur bi.
Te tamit avantage du pay-per-view mooy da ngay gis tey au moins tey pour nga dem làmb, taal sa oto, dem dagg billet, rang, def fa leneen la leneen, peut-être mën nga fa sonn, mën nga fa crever, yeneen ak yeneen, par rapport ak tey nga toog sa kër, taal sa télé, jënd sa code 2000 francs wala 3000 francs, seetaan sa làmb. Yaakaar naa loolu tamit nekkul lu métti. Te en plus pay-per-view pour ñi nga xamante ne amuñu opportunité mën a dem stade, parce que ñëpp mënuñ dem stade. Ak lu mën a xew tey, Moussa dina am jour boo xamante ni tey du mën a dem stade, mais mën na jënd ko dem business yi muy business, mu seetaan lambam. Te loolu yaakaar naa ne lu yomb pour yombal mbir mi la.
Ci côté boobu dama lay tënkal lu ndaw loo xam ne nit mu ngi ciy dépensé xaalisam te làmb ko gën a neex. Ku si nekk sa kër yaa ngi din fay chaîne télé, jënd décodeur pour seetaan ay chaîne télé jàmbur. Nit a ngi toog si koñom, ñu montel ko réseau, muy fay 3000 francs pour seetaan télé lu ko neex. Kon bu la làmb neexee, Ngay dund làmb, na la ko jaral.
ngay dund làmb. Na la ko jaral.
Nañu bàyyi facilité bi.
Nañu bàyyi facilité bi.
Tey jàppale promoteur yi. Jàppale leen mooy lan? Bu code pay-per-view amee, nañ ko jënd.
Ñu ko jënd.
Képp koo xamante ni nag mënoo jënd pay-per-view, Nga dem seetaani ji stade.
nga dem seetaani. Waaw.
Ku mënul dem stade, amool ngoru muñ nag.
Jàpp sa njàmbur.
Ba promoteur bi jox la ndigal, nga mën ko seetaani sa heure ba mu ko bëggee sa télé ba, nga dem seetaani ji ko foofu.
Yaakaar naa ne loolu mooy yoon. Am tamit lu ma bëggoon ñu waxtaanee tuuti rek. Siteu Papa Sow. Siteu, il paraît que dañ ko fay 50 millions, mu ne du bëre 50 millions.
Waaw.
Est-ce que fi jamono tollu tey, Siteu war na mën a bañ ñu koy fay 50 millions pour mu?
Waaw, xam nga parfois mbër yi, seen entourage, war nañ di waxtaan ak ñoom balaa ñuy génn. Parce que stade bi, 22 000 places assises la. 22 000 places assises, boo ko multiplier par 3000 francs, mu ngi lay jox 66 millions. Kon yow boo laajee plus de 50 millions, sa adversaire ñaata lañ koy jox?
Ñaata lañ koy jox?
Te promoteur bi bu la demee ba fay la loolu, lan moo ko dese? Dund di yaakaar pay-per-view, dund di yaakaar sponsor. Est-ce que nañ ko wuy se?
Est-ce que am na sponsor? Waaw.
Jamono neexatul.
Ku si nekk nag am nga droit toog ne man lii laa bëgg.
Lii laa bëgg ñu fay ma.
Ñu fay ma.
Mais laajal lu raisonnable.
Mais laajal lu raisonnable.
Ok.
Te booy laajte tamit, xalaatal sa adversaire aussi. Bu taxawee laaj la nga laaj kañ ngay bëre.
Ak après 18 mbër yi war a 18 si ginnaaw, waaw.
18 mbër yi war a bëre ci ginnaaw. Te man côté 18 mbër yi sax, côté boobu bëgg naa ñu waxtaan si. Làmb tollootul foofu, Boucar. Parce que timing bi maytu ko nit ñi. Làmb toll na foo xam ne journée cinq petit combat, grand combat rek doy na. Mais na nekk ay mbër yu ko jar. Parce que temps d'antenne bi day jouer.
Day jouer.
Waaw. Parce que làmb rek mooy sport wax da ngay toog di ko seetaan 6 heures de temps dafa bëri. Moo tax les chaînes internationales mënuguñu ñëw jënd sa événement bi. Foog ñu revoiraat loolu.
Ok.
Nga xam ne làmb da nga koy synchroniser si moins de 3 heures de temps, les chaînes internationales mën ko jënd.
Mën ko jënd.
Boxe bi ñuy fay ay milliards sax kenn du ko def plus de 3 heures de temps. Pourquoi pas la lutte?
Parce que combat yee bëri.
Waaw, combat yi bëri, folklore bi bëri.
Tuus bi fii.
Tuus bi fii.
Mbër bu nekk war a tuus, xam nga 4 mbër, 5 mbër war a tuus.
Mais calcul 20 mbër wala bër war a tuus.
War a tuus.
Ah.
Micro central yi fii.
Ñaata temps?
Ah, woykat yi ñëw fii nii, yaa ma gën a xam. Samba Mbayaan yi ak yeneen, peut-être loolu tamit.
Ainsi de suite.
Bon, donte sax par rapport ak cosaanu lamb la, waaye ni ñu ko waxee rek tey, lépp loo gis day am évolution. tey Pour mu mën a évoluer tey ba ñeneen ñëw mën ko jënd tey, foofu mu am lu ñu si wàññi.
Day am évolution. Gis nga organisation lamb, bés bu ñu ko defee ci time bi 2 heures de temps, suñu chaîne nationale yi ñàkk lamb. Les chaînes internationaux ñooy ñëw jënd programme yi.
Exporté ko.
Exporté ko mu dem. Suñu làmb am na valeur. Mais ñun ñi nekk ci biir ñoo ko war a valoriser, gën a réorganiser suñu entourage.
Gën ko doole.
Teg lépp ci timing. Lépp ci timing. Parce que temps ci la lépp di jouer. Football li muy neex neex yëpp, bu 90 minutes yu passé, stress moo ciy commencé tegu.
Stress moo si tegu, waaw.
Donc nañ xoolaat làmb ji, wàññi 6 heures de temps bi ngay toog.
Am na solo. Mu nekk Moussa Gueye, ah, ni ma koy waxee rek, kuy yàgg dund làmb la, yàgg xam làmb, am tuuti lu maîtriser, parce que ni ma ko waxee rek, nee naa leen làmb moom kenn mënu ko jeexal, géej la rek. Boo demee tànk ñëw tamit du tee mu am lu fa des. Bu amee loo bëggoon a jàllale wala message rek avant ñu tëj.
Waaw, di santaat borom bi bu baax. Di sant ñi nga xam ne jàppale woon nañ ma ci sama journée bi passé. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal yàlla. Di ñaanal yàlla Sénégal bi yëpp, yàlla na fi jàmm yàgg. Di remercier mention spéciale à toute l'équipe de Lutte TV nga xam ne liggéey nañ liggéey bu am solo ci sama événement bi. Parce que nit aussi am na loo xam ne bu la ko defalee, war nga ko mën a gërëm. Ñëpp dégg ko. Jàppale ngeen ma ci événement bi, xooloo leen ndax promoteur bu ndaw laa wala promoteur bu mag. Mais lépp loo xam ne war na pour ta sama bés bi taaru, def ngeen ko. Moo tax dama leen ciy sant, di leen ciy gërëm. Di gërëm sama parrains yi tamit. Parce que jàpp nañ ci événement bi jàpp boo xamante ni lu raw sama njort la woon. Ku su mel ni Mamadou Lamine Thiam bu sëñ Mansoor, maa ngi koy gërëm di ko sant. Nekk di ko wax ni kontaan nañ.
Jàpp na si bu baax daal.
Kontaan nañ ci côté A, kontaan nañ ci côté B.
Si côté B, waaw.
Loolu connaisseurs yi xam nañ.
Connaisseurs yi xam nañ, waaw. Kon kontaan nañ si côté A, kontaan nañ si côté B.
B, waaw.
Di ñaan rek côté C bi nag.
Waaw.
Waaw, côté C bi. Yaa ma gën a xam.
Waaw.
Côté C bi, waaw. Di ñaan nag
Côté C bi incha allah dañ koy matal, waaw.
Waaw, incha allah, waaw, yal na ko yàlla matal.
Allahumma amiin, allahumma Incha allah, di ko sant di ko gërëm.
ñoo ngi koy nuyu de passage.
Gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax a baax si fànn yëpp. Di gërëm maam Mariama Gueye aussi, marraine bi. Ak Diop le grand artiste de Bargny aussi ñu koy gërëm.
Waaw, borom
Di gërëm sama famille bi yëpp Bargny. Ndoyeen sonn nañ ci événement bi bu baax.
Ndeysaan.
Taxaw nañ ni ñu war a taxawee. Jàppale nañ ma si organisation bi et tout. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo sama ndijaay Jibril Ndoye, parce que journée bi presque daf ko defoon yëfu boppam.
Ndeysaan.
Ak sama ndijaay Assane Ndoye. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Parce que nit lii la amoon mbokkam.
Yaa ngi gërëm ñëpp
Mu am événement nga ñëw taxaw jàppale ko.
Taxaw ko, jàpp ko.
Te amuñu luñ leen jox. Mais am nañ luñ leen sante. Di leen wax mention spéciale.
Mention spéciale, di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Sine rek ni ma koy waxee rek, ah, waa Jaxaaw Sine, di nuyu le maire, di nuyu le maire de Thiaré Ndialgui muy Badara Ndiaye nga xamante ni tey am na journée bu am solo bu ñu koy waajal foofu sa Sine, moom tamit di ko ñaanal rek jàmm ak salaam, di kontaan si moom. Di nuyu tamit rek, ah, fan si club bu Lutte TV nga xam ne aw ma seen fay, mention spéciale, di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak rek, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko.
Ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.